Ngir mën a woteel Benno Bokk Yaakaar ci élection yi ñuy tabb maire de ville yi ak maire commune yi, toppal bu baax tegtal yi ñu leen di dégtal. Demal ba ci bureau de vote bi nga war a wotee, yóbbaale sa carte d'identité CEDEAO bu expiré wul, ba noppi ñu bind ci gannaaw mën nga wote, jox ko ñi fa toogal yoon te di saytu élection yi. Boo ci noppee, jubalil ci taabal yi ñu teg enveloppe ak xob yi nga war a tànn. Jëlal benn enveloppe kese, teg ci tànn lu ko yées juróomi xob, tàmbale ko ak bosu Benno Bokk Yaakaar, xob bu marron bi am nataalu boppu fas bi. Boo tànnee ba pare, jubalil ci mbañ gàcce bi. Tànnal xobu Benno Bokk Yaakaar bu marron bi ànd ak nataalu boppu fas bi. Lem ko ni ñu la ko wanee, dugal ko ci enveloppe bi. Bul coller enveloppe bi nag, ndax dañu koy tere. Def ko ni ñu la ko wanee ci vidéo bi. Su ko defee, nga génn ci mbañ gàcce mi, tabb sa enveloppe ci kees bi ñu bind ville. Delluwaatal ci ñi fa toogal yoon, nga signé registre bi. Léegi dangay dellu si ngir woteel maire commune bi. Defaatal li nu mel. Tànnal xobu Benno Bokk Yaakaar ak yeneen ñeenti xob, dellu ci mbañ gàcce mi. Soo tabbee ba noppi enveloppe bi, nga dugalaat xobu Benno Bokk Yaakaar ci keesu commune bi, signé waatal ci registre bi, muy sa ñaareelu wot. Dugalal sa baaraam bu ndaw bi ci kopp bi ñu def encre bu xonq bi ngir wane ne wote nga. Léegi mën ngaa ñibbi ci jàmm. Xool leen bu baax xob bii di bu Benno Bokk Yaakaar, marron bi ànd ak nataalu bopp fas bi mooy bu baax bi.